الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أحمده ربي سبحانه وأشكره وأتوب إليه من كل ذنب وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw ñu sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam, mi nga xam ne ci coobareem, ci sañ-sañam, ci la bindee mbir yi, waaye mu uute mu gënal leen. Yàlla yónni na ay yonentu, waaye wax na ne yonentu yooyu def naa ngënlante seen diggante. Jàngal Alquran ci Suratul Baqara, mu ne la: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ñëpp ay prophète lañ, waaye Yàlla mu ne amuñu. Am na ñoo xam ne man maa leen choisir, gënal leen ci kaw ñenn. Mu ne yonent bi yaay seen sang ñoom ñëpp, tilka rusulu. Yàlla wax de, nga ne ko ñooñu yonent yooyu, mu ne faddalna, man Yàlla gënal naa seen biir, gënalante naa seen biir, ba'dahum ala ba'd, ñenn ñi ñoo gën ñenn ñi. Yàlla nag kenn sañu ko laaj lu tax. Yàlla ñi ñëpp yaa leen yónni, te yaay jëmmi maandu, lu tax mu gënal ñi bàyyi ñi, loolu kenn du ko laaj Yàlla, parce que moom laa yus'alu ammaa yaf'al. Mu ne xeet yi bëri nañu, waaye man Yàlla tànn naa xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ci xeet yëpp. Xeet yi bëri nañ, xeet yi bëri nañ, mais Yàlla mu ne ci sama sañ-sañ, man Yàlla choisir naa xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ci mboolem xeet yi. Ba léegi Alquran a ko wax: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yàlla mu ne xeet bu mës a génnee rek, xeet yonent bi moo ci gën. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yére la boo xam ne Yàlla moo la ko sol, ne na xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci mboolem xeet yi. Aussi Yàlla mu ne ma tànn barab yi, ma tànn barab yi, mais ba léegi ma gënal leen. Barab yi duñ benn. Ñaari rakka ci Masjidil Haram bokkut ak ñaari rakka ci jumaa ji. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi baarakna hawlahu. Xam nga, mboolem jëf yi barke rek la ci sàkk, mais Yàlla moo cité ne jumaa yi nga xam ne Yàlla barke na li ko wër, kon ñaari rakk fële bokkut ak ñaari rakk fii. Ba léegi ñuy jàngale, Yàlla moo bind yëpp, mais mënuñoo yemoo de. Yàlla mu ne ma bind yëpp, yëpp maa ko créé, mais gannaaw bi ma créé yëpp ba pare nag, man Yàlla ci sama sañ-sañ ma def lii moo gën lii, kii moo gën kii, fii moo gën fii. Te bu ma kenn laaj pourquoi, parce que sama sañ-sañ bokkut ak sa sañ-sañ yow.
Laysa kamithlihi shay, dara melul ni Yàlla. Pour ñu àgg ci leçon bi ba léegi, Yàlla bind fan yi, mais mu ne yow duñ benn de. Ajjuma ji, ajjuma, bésab ajjuma, Yàlla ne maa ko tànn mu gën bés bu dul moom. Man Yàlla maa ko choisir mu gën bés bu dul moom. Yàlla ne nit ñi ma bind sax seen wërsëg yi, Yàlla mu ne du em. Faddalnaa ba'dahum ala fi rizqi, ne na même wërsëg yi man Yàlla maay def ñii am, ñii ñàkk, ñii ëppale ñii, ñii gën a tuutile. Ñu ne ko Yàlla, ba léegi bëgg nañ laa laaj parce que yow yaa ne ku maandu nga te sa jaam yi dangaa bëgg ci égalité, mais gën laa pourquoi? Même boo ko laajul, question bu ñëw sa xel la. Yàlla moo ne maa maandu, man maa bëgg égalité, maa bëgg bien-être, maa bëgg ñëpp emoo. Mais ba léegi Alxuraan mi ngi lay wax ne maa gën a ñi. Yàlla loolu lan la? Ñii dañoo def lu ñu def wala lan? Wala su fekkee jëf la ñu jëf ko. Yàlla mu ne du loolu de. Am na ñoo xam ne ñàkk bi moo gën ci ñoom. Yàlla nee na walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard. La ilaha illallah. Mu ne am na ci jaam yi ñoo xam ne su ma leen wërsëgaloon rek la bagaw fi l ard, ñu yàq suuf si. Moo tax mu ne ñii il faut ma limiter seen amam, sinon am-am bi dañ ciy gaañ ñeneen, dañ ci yàq leen. La bagaw, gis nga ban utilise la bagaw la wax. Mu ne walaw basata Allahu rizqa, Yàlla nee na su am na ñoo xam ne su ma lawaloon wërsëg wi ci ñoom, su ma leen riche loon, walaw basata Allahu rizqa li ibadihi, li baadi ibadihi, ñenn ci jaam yi, du ñëpp de. Mu ne am na ñoo xam ne man maa tax, man maa xam lan moo tax ma limité seen amam, ndax su bëri woon rek la bagaw. Kon Yàlla gën leen ñu def am na lu tax. Lu tax mu gënal bés yi, lu tax mu gënal nangam? Pour nga àgg ci leçon bi, li ñu bëgg a jàngale mooy weer wi Yàlla ko gënal. Yàlla moo bind weer yëpp, waaye mu ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Nee na weer yi ci Yàlla 12 lañ, 12. Waaye minha, am na ci 12 mois yooyu arbaatun, 4 mois yoo xam ne xurum, arbaatun xurum. Am na ñeen yoo xam ne Yàlla nee na man maa leen ormal, maa leen def première qualité. Minha arbaatun xurum. Man maa bind heure, Yàlla ne maa bind jamono, maa bind waxtu, gënal ko. Mais ne même waxtu yi du benn de. Moo tax Yaquba bi ko doom yi waxee ne ñaanal ñu, mu leen sawfa, mu jox leen sawfa astaghfiru lakum, maa ngi xaar heure bu baax bi. Ñu ne ko mais papa, xanaa ñaan du ñaar rek? Mu leen noonu la, maa ngi xaar heure, benn heure sawfa. Gis nga utilise sawfa astaghfiru lakum. Yaquba ay doom du nopp ne ko papa ñaanal, mu leen sawfa astaghfiru lakum rabbi, parce que mi ngi xaar heure bi, heure bu baax bi lay xaar. Yàlla mu ne ni ma bindee weer yi mu nekk 12, 12 mois, te maa leen créé man Yàlla. Mu ne am naa ci ñeenti weer yoo xam ne arbaatun xurum, ñeenti yoo xam ne man maa leen respect, maa leen jox respect bu ma jox ñeneen ñi, maa leen jox succès yu ma jox ñeneen ñi, maa ko def noonu. Mu ne ñeenti weer yooyu nag laa leen bëgg a jàngal tey ne weer wii ci la bokk, awal Muharram bii ci la bokk. Parce que buñ tëboo ne weer wi gën, doo xam moo tax ñu indil la place yi gën yi, bés yi gën yi, xeet yi gën yi, yonent yi gën yi. Du weer yi kese, yu bëri lu Yàlla bind dafa gën leen de. Aussi weer yi 12 la, mais weer bii dafa bokk ci weer yi nga xam ne Yàlla moo ko choisir. Mais nag am loo xam Yàlla mu ne déet, bu ko ci def de. Mu ne lan? Mu ne falaa tazlimu, bu leen tooñ seen bopp ci weer wi. Nga ne mais imam, weer wi buñ ci tooñ, bu weer wi génnee nag? Mu ne Yàlla tudd na weer wi ngir jagleel ko, ngir may ko, mais weer yëpp la wax ne bu ci def lu bon, waaye nag rawatina weer wi, parce que soo defee lu baax ci weer wi, suñ la waroon fay 10, 20 lañ lay fay. Moom noonu la mel.
Yi day gën a fort, daan yi day gën a fort. Soo defee lu baax ci jaamu Yàlla wala jëf ju baax wala nga jaamu Yàlla, jàng Alxuraan wala nga woor ci weer wi, suñu la waroon a fay 10, 20 lañ lay fay. Noonu la mel nag. Su fekkee ne daan bi, soo defee erreur ci weer wi, daan bi day gën a fort. Moo tax mu ne falaa tazlimu. Xam nga mooy Yàlla sa kër bokk ak mooy Yàlla ci jumaa ji. Ñëw ba ci jumaa, ba ci néegu Yàlla bi, xam nga loolu dafa garaaw. Pour ñu door la exemple, mooy Yàlla sa kër bokkut ak nga ñëw ba ci néegu Yàlla bi nag nga fay mooy Yàlla. Moo tax weer wi dafa am xorum. Weer wi Yàlla nee na respecté leen ma weer wi. Falaa la wax, falaa laa foo ko dégg rek mooy interdit la, lu muy interdit la. Falaa tazlimu, Yàlla nee na bu leen tooñ seen bopp, rawatina ci weer wi. Xam nga tooñ sa bopp passé nga jàkkaarloo sa borom. Tooñ sa bopp mooy jàkkaarloo sa borom. Tooñ sa bopp lu ko Alxuraan waxee mooy ne yaa ngi def li nga xam ne Yàlla interdit na la ko, kon yaa ngi tooñ sa bopp. Ndax mënoo rëcc. Kuy xeex Yàlla kan moo la mën a àtte? Yàlla mi ne bind, bind sa waajur, bind sa maam, bind sa maamaati maam, wërsëgal la ngay dox. Te nee na def naa loo xam ne sama jaam bi li man araada an yadhakkara la aw araada shukura. Mu ne bind gi ma bind asamaan ak suuf ak guddi ak bëccëg, ñi dem di wutalante, gisoo contact, gisoo dara. Mu ne sincèrement ku ma bëgg a respecté man nga maa respecté kii. Li man araada an yadhakkara aw araada shukura, parce que kéemtaan yi, miracle yi mi ngi taxaw ci sa kanam. Wa ka'ayyin min ayatin. Alquran moo la posé question, mooy la yow jaam bi sikki sàkka, wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Yàlla ne ñaata miracle laa la tegal diggante asamaan ak suuf yuy tegtale ne man Yàlla maa man, waaye yéen a koy dëddu rek, mel ni gisu leen, te yéen a ngi gis jafe-jafe yi ak tartar yi, kenn mënu ci dara ku dul Yàlla. Yàlla ko wax, Yàlla mu ne laysa lahaa min duunillaahi kaashifatun. Fu ngeen mën a dem pour ñu régler leen problème yi te bokkuma ci du sotti, wallahi lazim. Moo tax Alquran tere la sax ne la bul wax ne danaa def dara te Yàlla bokk ci. Inni faa'ilu daalika gadan illaa an yashaa Allah. Ci machiatam, ci coobareem rek la mbir yi di sottee. Amal milliard, bul dogu ne da nga taxawal dara te waxoo insha Allah. Yàlla ne loo bokk du dem. Wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dalika gadan illa an yasha Allah. Mu mel ni Yàlla dafa bëgg wax ak yow ne la jaam bi dafay sabablu, waaye su ma neexee du sotti. Lillahi al amru min qablu wa min baad. Xool aaya bi ni mu leeree, Yàlla ne na mbir mi maa ko yore ci li jiitu ak ci li mujj. Lillahi al amru la wax, lillahi al amru. Li passé Yàlla nee na man la, maa koy contrôler, maa ci def lu ma neex. Wa min qablu, ki lay wax li ñëw ci kanam tamit day wax lu ko neex rek. Yàlla nee na xamu ci dara. Lillahi al amru la Yàlla wax, Yàlla nee na mbir mi lillahi la wax. Xam nga lillahi dafa, xam nga baatam lillahi ci grammaire, lillahi ñeel la Yàlla al amru mbir yëpp yëpp. Nga ne ko fii wala fi, mu ne min baadu wa min qablu. Li passé man la Yàlla, man la neexee noonu, lii ñëw ci man lay neex de. Waa ji day wax rek. Gis naa fi ñoo xam ne sax dañuy génn ci télé bi naan damay seetal diw, dañ ko jàpp, danañ ko tëj, astaghfirullah, danañ ko def lii, danañ weddi wuñ leen de, waaye du respect. Toog place Yàlla, gis nañ ko ci télé bii. Wallahi lazim, damay xoolal diw, diw weer sàngam danañ ko téye, diw weer sàngam danañ ko wàcc, di yàq aqida, pas-pas yi nit ñi. Wallahi lazim, di dogu ci yoo xam ne leer na leen dëgër fit rek, parce que Alquran dafa wax te ñun waxi Alquran ci la ñu confiance. Laa ya'lamul ghayba, la Alquran lay wax, déglu baax, laa ya'lamul ghayba, Yàlla nee na kenn xamul li fàddu illa Allah, ndara Yàlla. Yow nga taxaw yow bëgg jël place Yàlla, def ay tomb, def ay nangam ak nangam, weddi wuñ ko de, Waaye am na ñoo xam ne boo jàkkaarloo ñoo nga xam ne lii fit wu rëy la. Waaye du ne man la, dañ naan ko yow, mu ne bañ. Saalihiin yi Yàlla may gëstu, déglu baax de, waaye du ne man la, dañ naan ko yow la, mu ne bañ. Ñu xam duñ bàkku de, ña nga làqatu du rus am kersa, billahi lazim. Wala Yàlla yi dëgg, bu leen Yàlla defalee karaama, dañuy kersa, dañuy kersawu. Karaama bàkku bokku ci. Wala Yàlla yi dëgg ñi Yàlla teral, bu leen Yàlla mayee miracle, dañuy kersawu, dañuy rus, dañuy rus, wallahi lazim. Moo tax xoolal Alquran, ñi ma sa wax ne xam naa ñëpp, Yàlla daf ne xamu leen dara. Moussa Xidir, problème lu ko waral? Moussa Xidir lu ko waral? Moussa yonentu la, kii jàmbu xeebu la. Waaye Moussa li mu wax ne amul ku ko gën a xam ci suuf si, moo tax Yàlla ko wax ji ëpp na de. Sama jaama ngi nii koo xam ne du prophète, xam na loo xamul. Moo tax déglu, Moussa prophète la, moo ne ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma allamta rushda? Est-ce que du ma ànd ak yow nga xamal ma ne Yàlla xamal njub gi? Xadir na ko: innaka lan tastatia ma'iya sabran, yow mënoo ànd ak man. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bi xubran? Li ma namm ci mbir mi, li koy indi problème bi yëpp mooy lan? Mooy wax ne xam naa, maa gën a xam ci suuf. Yàlla ko yaa wax loolu, danaa indi sama jaam boo xam ne moo la gën a xam nag. Moo tax nañu respecté borom. Am na yoo xam ne day yàq tawxiid, pas-pas yi nit ñi, parce que bu yàggee nit ñi dañuy sóobu ba fàtte Yàlla sax. Istiqaar lu wér la, am na, waaye nag ca teggiin ya ak ca respect ba. Waaye génn ci télévision, bind ay tomb, di tudd ay turi nit, di wax li Yàlla nangu dag dogal ci ñoom, ci réew moo xam ne 90 ay jullit lañ, ñu bàyyi la ci. Dépasse rek, dépasse jafe du dara, lu may dépassé jafe rek, ay naxante rek suñ biir la. Yàlla li muy dogal, dogal na koo pare. Nit ñi nañ gëm Yàlla te ànd ak tawxiid te wéeru seen borom. Yàlla nee na: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Ku ragal Yàlla rek, Yàlla dafa la maxraj. Yàlla ne na koo xam ne man doy naa la, xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Yàlla ne ku ma doyloo ma doy la. Léegi nag bu fekkee kee Yàlla doy moom, Yàlla mu ne ba tey bismillah, demal. Nit ñi nañ doyloo Yàlla ba pare rafet njort. Fi ñuy tëjee xutba gi, ay Alquran, Yàlla mu ne inna ba'da zanni ismun, mu ne gannaaw njort bàkkaar la. Problème yi nekk yëpp, Yàlla mu ne problème yi li ci ëpp mooy ñaaw njort rek. Yàlla mu ne bëgg naa ngeen am confiance seen diggante. Sa doom óolu ko, sa jabar óolu ko, sa ministre óolu ko, sa président óolu ko. Gëm leen ne nit ñi lu baax ci li ñuy dox, mais ñëpp rek jàpp ne diw ci lu bon lay dox, te gisoo ko de, wallahi lazim, mais njortu rek. War ngaa yaakaar ne ku Yàlla dem ba jox réew, war ngaa yaakaar ne kii bu sañoon am ndam, bu sañoon am ndam. Mbir yi nekk ci loxo jaam yi, ci loxo Yàlla ne mu koy teg ci ku ko neex. Te yéen xam nga ne Sénégal gii li fa nekk ci ay saalixiin ak nit ñu baax, Yàlla du leen toroxal, Yàlla du leen toroxal. Maanaam Sénégal bàkkuwuñu, waaye maa ngi fi de, maa ngi fi de. Yàlla moo wax ci Alquran ne: wa maa kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Nee na yonent bi, tànk Yàlla seen biir, du ma leen audit, du ma leen teg lu diis. Barke yooyu ñun gëm nañ ko te ñu ngi koy sax. Dañoo gëm ñun ne Cheikh Amadou Bamba lim liggéeyal Yàlla, waxuma ne ci Sénégal waaye ci suuf, barke mi fi ba léegi, Yàlla du ñu xiir mbugal. Gëm nañ ne Mame Hadj Malick lim liggéeyal Yàlla ci naasiril xaq bil xaq, ci salaatul faatiha, ñun gëm nañu barke boobu mi ngi ci Sénégal ba léegi. Gëm nañ karaama gi Imaamu Laay mii ñaan, Imaamul Mahdi ñaan ba Yàlla toxal géej, barke boobu ñun gëm nañu mi ngi fi ba léegi. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bind na carrément ne Sénégal du dañ mukk dina ci kër ak jàmm, parce que Sénégal yaxwi taxta zilli Muhammadin, mais kër boo xam ne tant mooy yonent bi mooy kër jàmm. Moo tax arab di la wax ne aati asaka afiya, mais sa bopp jàmm, mais yow tant mooy sa bopp jàmm doo am jàmm. Gëmal ne réew mi jàmmam fa.
Mais defaral sa jikko. Boo defaree sa jikko sax, yaa ngi participé. Boo defaree sa jikko, yaa ngi participé, parce que boo waxee jàmm, def jàmm, bàyyi jëbëri jàmbur, bàyyi alali jàmbur, wax li nga war a wax, wax dëgg, boobaa da nga noppal nit ñi, da nga jàmmal nit ñi. Mais problème yi nekk yëpp, Yàlla mu ne tegu leen ko yéen, ñi ne ko teg seen bopp yéen, parce que wax dëgg bëreetu. Am lii waxal ma, su ma waxul lii du ma am dépasse, ñàkk gëm Yàlla rek. Su ma am te kii, su ma xasul kii du ma am dépasse, ñàkk gëm Yàlla rek. Su ma deful lii du ma falu, ñàkk gëm Yàlla rek. Nañ gëm ni mbir mi, sàcc bi li mu yàkkamti ba sàcc ko dafa yàkkamti, waaye gannaaw wërsëgam la, bu teew rek dana ñëw. Moo tax Alquran di wax yonent bi ne ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Dëgg, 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 sa jikko rafet na. Moo tax Islam ne maa ngi namm sa xel, maa ngi la bëgg a def personnel, nga dëgëral sa personnalité, nga xam ne am ak ñàkk ci yow Yàlla ne, mais ñàkk du ayib, ñàkk taxut a bon de, ñàkk taxut a bon de. Te lu bëree bëri bëri nit ñi di ci dugg ba seen jikko yàqu, ñàkk rek ko waral. Il faut ma dawal oto, il faut ma am kër barab sàngam, il faut ma defar sama, il faut nangam, il faut ma doon lii ci koñ bi. Loolu mooy waral nag nga wax loo warta wax, def loo warta wax, nangul koo warta nangu, topp ci gannaaw koo xam ne waroo topp ci moom. Yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko ëpp imaan, yaa ko ëpp lépp, waaye nag sa personnalité dëgëru. Toppoo ngir modeste de, maanaam modeste bi nga nekk Yàlla taxu de, koom-koom moo tax, koom-koom moo tax nga daane sa karaama gi Yàlla jox. Sa personnalité, Islam ne dama bëgg comme personnalité mu dëgër. Lii rek Alquran, Baqara ba Naasi, soo ko analysé, lan la bëgg? Mooy sa personnalité dëgër. Wax ji dama ko wax parce que lii mooy dëgg, lii dama ko wax parce que du dëgg, fii duma fi def parce que sama diine interdit na ma, lii waruma koo def parce que sama diine interdit na ma. Est-ce que ñu ngi bàyyi suñu xel bala ñoo jëf, bala ñoo wax? Est-ce que lii war nañ koo wax? Est-ce que lii war nañ koo jëf? Est-ce que suñu diine digal nañu lii? Waaye gannaaw day maye diwlin rek naa ko def, gannaaw day maye diwlin, day maye ceeb rek naa ko def. Yàlla Yàlla suturaal ñu ngi ci bés bu màgg muy yawmu Ashura, nga xam ne ñaari dawla yi gën a mag muy Umawiya ak beneen dawla Abbasiya, mooy dawla yi gën a mag, état yi gën a mag, nga xam ne gannaaw islam ñëw nañ, ñu ngi leen di nettali ci taarix Ashura. Sidna Hussein, xam nga ci lañ ko rey, na xëccoo rek, xëccoo baaxul. Sidna Hussein, sët Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne Ali mooy baayam, xëccoo rek ci lañ ko rey. Taarix bu yàgg la, mënuñ koo leeral, waaye moo tax Yàlla di ñuy wax mu ne: "Falaa taqtulu anfusakum", bu leen rey seen bopp ci xëccoo. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci orma bi nga xam ne ak sécurité bi nga xam ne jox nga ko weer wi. Ya Allah, ya Rabbi, ba ne buñ ci xeex. Weer wi la Yàlla wax ne buñ ci duggee sax, arab yi ñu mën a xeex, duñ ci xeex. Njëkk islam, weer wi mooy weer wi nga xam ne buñ ci duggee, même xeex arab bu ñu daan xeex, seen guerre yi ñu daan organisé dañ koy arrêté. Ndax lu tax? Lu Yàlla wax ne: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun hurum." Ya Allah, ya Rabbi, xorma googu ñu ngi koy ñaan, Yàlla nañ ko defal ci Sénégal. Ya Allah, ya Rabbi, ñi ngi topp sa ndigal, ñi ngi topp sa ndigal ci li nga wax ne: "Atiu Allah wa atiu rasula wa ulul amri." Yàlla nañ topp Yàlla, topp yonent bi, topp ki méngoo mbiri. Yàlla ko wax de, Yàlla nee na palais bii ku fi dugg rek ànd leen ak moom. Pas santam, pas turam, pas ay costume, waaye choix Sénégal yi. Sénégal dañoo am aada di falu ci ay xob ak ay këyit. Ku Yàlla dimbali nag, majorité bi ñii la Yàlla, Yàlla mën na Yàlla moom la ñaanal ko. Ñi war a ñaan ñaan, ñi war a jàppale jàppale, ñi war a wax lu baax wax lu baax. Bu keneen ñëwee ñu ñaanal ko. Utul li ñuy jox, Yàlla ñuy wërsëgal. Kenn amul dépassé kenn. Nit ñi dañu war a gëm loolu. Waaye nag bu ñu amee suñu marché di tabax suñu kër, ne la yaay maçon bi, yaay entrepreneur bi, il faut ñu jàppale la nag pour tabax bi baax. Lii rek lañ ci jublu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan Ñaan lu mu xamutoon, Yàlla nañ ko xam. Yaa Allah rabbi, Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may tawfiix ba chantier bii ñu leen jox muy Sénégal, Yàlla na ci yokk, Yàlla buñ ci wàññi. Yaa Allah rabbi, ci barke weer wi, ñu ngi lay dénk suñu sécurité. Ni nga sécurité weer wi, Yàlla nga ko sécurité Sénégal. Yaa Allah rabbi, Yàlla nga dimbali ba dama sonn. Yaa Allah rabbi, ci barke Makka ak Medina ak laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah, Yàlla buñ jaxle ci réew mi. Yaa Allah rabbi, suñ koom-koom yaa ko mën a yokk, Yàlla ko yokk. Yaa Allah yaa rabbi, ñu ngi lay ñaan suñu sant, Yàlla bu manqué. Yaa Allah yaa rabbi, ñu ngi lay ñaan ñi jàng, Yàlla ñu xam te Yàlla ñu féetee kaw ci xam-xam. Yaa Allah yaa rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke weer yi, ci barke bi nga ci def, Yàlla nga def Sénégal muy réew moo xam ne exemple la nekk ci Afrique ba wala ci àdduna bi. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci xuloo ak ŋaayoo ak xëccoo. Yaa Allah yaa rabbi, Yàlla ñu may jàmm ju xam ne jàmm la ci barke ajuma ji, ci barke weer wi. Wax nañu ajuma rek nag ñaan su fi imam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla te wóor Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه. قال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العظيم. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.